Ñu tàmbali xibaar yi ak commission d'enquête parlementaire bu député Babacar Ndiaye di sàkku ñu amal ko ci 45 milliards yi ñu waxoon ni dañ ko jënd woon ay ngànnaay ca ministère de l'environnement. Loolu nag moom coow liy jip gannaaw ba nga xamee ni fan yee bi Ousmane Sonko demee ci Assemblée nationale, kii di Abdou Karim Sall nag daal dina koy wax ni yàlla nañu Yàlla musal ci gouvernement bu amuti pexe ba ñu weccoo fa ay kàddu, ndax looloo tax ñu indiwaat yëf yi bokk na ci li ko ndongo ka laaj ñu teewlu ko.
Député Babacar Ndiaye jàpp ni fi mu toll nii jot na sënkam nag ngir lu aju ci contrat d'armement yu 45 milliards de francs CFA yi fi juróon coow ñu daal di koy leeral. Loolee waral mu daal di sàkku nag ngir waa Assemblée nationale daal di taxawal ab commission d'enquête parlementaire, ndax jàpp na ne kat bile contrat nii nu ko tëggeek anam nga nu ko joxee am na ci loo xamante ne nii daal dinay tey xel te faaw nag ñu daal di koy leeral.
Contrat bi li ci lëndëm dafa bëri torop. Ñu ne ñu c'est des armes de guerre, maanaam des fusils d'assaut, des drones et autres. Ñu xam ne armes de guerre yooyu noonu les agents des eaux et forêts soxlawuñu ko. Donc bu fekkente ne armes yooyu jënd nañ ko, ñan ñoo tax ñu jënd ko? À l'époque ñi nga xamante ni ñoom la ñu owee des officiers de l'armée, bi ñu leen posé question ñu si bëri si ñoom nee nañu armement de guerre boobu noonu à hauteur de 45 milliards, même armée nationale sax soxlawu ko, wala bokk bu ko si teewoo tamit mënu ko consommer. Te même après contre expertise de certains officiers ñu ne armes yooyu même bu fekkonte ne jënd nañ ko sax mënta dépasser 20 milliards.
Surfacturation ngay njortu.
Surfacturation bu énorme.
Coowal contrat armement yi daal di jib ca atum 2022, fekk jamono joojee député Abdou Karim Sall moo nekkoon ministre de l'environnement. Waaye seetlu gi mooy ci lu yàggul dara kii di premier ministre ba mu demee ca Assemblée nationale, moom Ousmane Sonko ak Abdou Karim Sall daal dee jonjonte jokkalante fa ay kàddu, waral sax ngir ñu daal dee sàkkoo xam ndax moom député Babacar Ndiaye initiative am bi mu daal dee jël daf see jublu ngir daal dee indi ay tontu ci comportement wu Abdou Karim Sall ak attaque yi mu attaqué kii di njiitu Pastef. Waaye moom Babacar Ndiaye tontu ne taxawaay bi kat yàgg na ko am.
Ça n'a rien à voir ak ñëw Abdou Karim Sall wala ñëw Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Man damaa yàgg xeex pour que cette histoire là soit éclairée. Maintenant je suis député, moo tax ma def ko.
Am ci ay xibaar yoo xamante ni ñi ngi doon wax ni lu ci ëpp ci bile commande daanaka tàmbali nañ koo joxe ci poñ boobu it moom député bu département bu Pikine ni kon jot na nag ñu daal dee wax ana ñan ñoo jot yooyu la ngànnaay.
On nous dit que jot nañu réceptionné 90% de ces armes. Ana ñëpp on nous dit ana armes yooyu noonu ak ci lan lañ ko utiliser. Bu fekkente ni moom la ñu doon dóoree nit ñi 2021, 2022, 2023 aussi nañu ko wax ñu xam.
Jéem nañu it ngir jokkoot kii di député Abdou Karim Sall waaye sottiwul. Ñu xamal ni ñu fi mu toll nii kat moom dafa daal di tukki, newul ci biir réew mi.
Beneen député Pastef bu bëgg beneen dogal mooy maire bu mu mën a doon ci biir réew mi dootoo mën a délibérer mètre carré ci suuf ba 2027 ba ñuy falaat maire yi ba noppi. Loolee nag Mbaye Dione moom maire la doon député ni moom ba noppi doon secrétaire général AMS, association des maires du Sénégal, nee na xalaat la boo xam ne amul solo dara. Ñu déglu ko fi mu sukkandiku ba wax ko, Abdourahmane Diallo.
Loolu képp kuy maire mënoo ko rafetlu ak boor boo mënti nekk, parce que yaakaaruma ne maire yi dañu nekk rek di def ci suuf si lu leen neex, parce que du maire yi ñooy décider. Maire bu war a def une délibération ci wàllu suuf, conseil municipal moom mooy daje xool intérêt askan wi ci loolu. Buñ fa jógee ñu jël ak jébbal ko sous-préfet, sous-préfet approuvé. Am na foo xam ne sax bu fa jegee day dem ci préfet, am na foo xam ne bu fa jegee day dem ci gouverneur. Mais jël ne da ngay jël responsabilité dindi ci maire, dafa mel ni maire yi ñooy responsable jafe-jafe am ci suuf. Loolu du dëgg. Maire yi am nañ responsabilité, conseil municipaux yi am nañ ci responsabilité, waaye autorité administrative yi am nañ ci responsabilité. Moo xam sous-préfet la, moo xam préfet la, moo xam gu la, moo xam service des domaines la, moo xam cadastre la, moo xam urbanisme. Doxul rek ñu ne maire yi la, c'est un procès injuste bu ñu def maire yi te duñu ko nangu. Proposition de loi bi nag njort naa ne dana jafe pour ñu jàllale ko, parce que àndul ak ñoom ñoo ëpp, te wàllu suuf c'est un levier boo xam ne maire yi ci la ñuy sukkandiku souvent pour des actions de développement. Ñu ne nañ leen ko nangul, bu ñu demee élection ba yàlla def ñu gagné mairie yu bari ñu delloowaat ko. Je pense que réew warul doxe noonu. L'État doit être équidistant des chapelles politiques. Waaye en attendant njort naa ne maire yi dinañu saisir en tout cas question bi, waxtaane ko, càmbar ko, xool lan lañ ci jublu. Waaye lépp loo xam ne nar na indi loraange ci maire yi duñu ko nangu, te bu soobee yàlla lépp lu mu laaj pour xeex ko danañ ko def.
RFM, rajo askan wi.
Trésor gi ay samba booy mën a yegg ba dafa sàcc ay ordinateur. Syndicat bi nag moo tubayul direction générale bi moo ko tontul. Nee na nag càcc gi am na waaye laalul dara loo xamante ne nii nag day yàq système bi wala muy yàq liggéey bi foofee. Secrétaire généralu syndicat bi Alaaji Jumooru Sow Jumooru Dia, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Serigne Saliou Seck.
Li jiitu mooy mbir mi bi mu xewee daanaka am na ab diir, parce que mu ngi am ci week-end bi nga xam ne moo passé, ci dimanche ci guddi 2 mars 2025. Donc boobu la mbir mi am. Dayoo biñ ko bëgg a jox tamit, jàpp naa ne amul boobu, parce que mën nañ jàpp ne incident mineur la, parce que daanaka lañ fa jël du nekkul ay matériels yu am solo noonu. Ba mu jóge ba mu amee tamit, kilifa kër gi jébbal nañ mbir mi autorités yi nga xam ne ñoo moom wàll boobu pour ñu tijji si ab l'enquête. Système informatique gu trésor loolu noonu amul dara loo xam ne gàllankoor na ci, parce que depuis boobu ba tey mu ngi continuer di fonctionner normalement. Li nga xam ne moo jëm ci données yi tamit mooy fi nga xam ne fa la ñu denc ci wàllu informatique suñu jumtukaay yi ak données yi ñu liggéeyee. Mën nañ ne ñu ngi koy stocké vraiment ci ay jumtukaay yu xarale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci point technologie, mooy maanaam yi nga xam ne moom mujjee génn. Ñu ngi koy def ak ay algorithme tamit yoo xam ne vraiment pour protéger données yi la ci ay bërëb boo xam ne daanaka ña fa jotee sax bëriwuñu. Donc li ñu bëggoon daal mooy dalal xelu doomu réew mi, vraiment dalal xelu askan bi ci li nga xam ne am na fa. Amul dara lu mu xam ne yàq na ko ci liggéeyu trésor, parce que boobu ba tey ñu ngi ko ne di dox normalement, et puis système bi tamit am na sécurité, am na fiabilité tamit.
Waaye da ngay dëggal ni ay defkatu ñaawteef moom dugg nañ foofu?
Waaw, am na incident bu am, mooy li ma wax, am na ñu fa dugg jël fa li nga xam ne daal ay matériel yoo xam ne la amul solo noonu, amul dara loo xam ne mën na ko yàq ci doxalinu trésor, ci système informatique beeg yu demee noonu.
Loolu la l'Observateur wax tey ci suba. Wéy ci biir xibaar yi ak gaz bi ak pétrole bi, mooy dafa wàññeeku ndax janvier 3,1 millions de barigo la woon, février muy 2,7 millions de barigo. Loolee nag Amadou Sabar Ba moo ñu jàngatal kon li nga xam ne nag moom moo tukkee ci service ministère énergie ak pétrole, ñu teewlu ko.
Ab wàññeeku la ñu nemmeeku ci weerum février bi buñ ko tëkkaleeg weerum janvier bi. Wàllum production mu soxal site bu Sangomar ci ñaareelu weeru ci atum 2025 bi nag, production bi ña ngi ko natt ci 2 million ak lu tekk, wuteeg loolu la ñu amoon ci weerum janvier bi mu tolloon ci 3 million ak lu tekk ci baril pétrole brut. Waaye ñetti cargaison yooyu nag buñ ko xayma toll na ci 2,59 millions baril. Ba tey laaj woowee di samp mooy valeur commerciale bi nga xam ne lii di génnee ci mbàllum pétrole yi ak tamit yan dëkk lañ koy yóbbu. Loolu yëpp nag ñuy njort ne wares nañ koo mën a leeral ndax dañoo toll ci jamonoy jub jubal jubbanti. Ñu jàpp ne yooyu le xibaar dina tax rek ñu gën a mën a xam ban njeexital lay am ci suñum koom. Waaye leneen loo xam ne nemmeeku nañ ko ci weerum février bi muy lu am solo mooy cargaison yooyu nga xam ne jot naa génn benn ba, maanaam SAN 021 bi mu soxal Petrosen Trading ak Service, ña ngi koy yëbb ca Société africaine de raffinage, maanaam SAR. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar wi tukkee ci ministère bi yor wàllum énergie, pétrole ak mine, boobu le transfert allocation toll ci 657 000 barils nekk na lu am solo ci wàllu approvisionnement ci marché local bi fii ci Sénégal. Mu ciy teg ne mébétu gouvernement bi mooy dooleel ressources hydrauliques yi fii ci réew mi. Leneen loo xam ne wax nañ ko, maanaam objectif yi nga xam ne toll na ci 30 millions yi baril pétrole. Prévision yi nag ci atum 2025 ba tey ma ngay wéy di yokk, maanaam ambition ba ma ngay wéy di yokk. Waaye leneen loo xam ne bëgg nañ ko, objectif année bi mooy ñuy wéy di produire 100 000 baril pétrole weer wu nekk.
Maire ak président conseil départementaux yi ca ñu wax ci wàllu lu jëm ci kon Kër Massar ak mouvement d'humeur boo xamante ne nii nag di ab grève am na fa ca plan Jaxaay. Amul cours tey jii nag ci alxames yi. Jàngalekat yi ak professeurs yi, jàngalekat yi ak élèves yi, ñoom ñëpp ñoo ànd nag ni danañ toog ndax nag ndoxum taw ma ba léegi ma nga ca biir école ba, mënuñu ko faa jëlee. Ñu ni mairie ba, conseil départemental ba doon def pavage, waaye yaari weer a ngi yoo xamante ne nii dafa taxaw. SAEMS ak CUSEMS di ñaawlu nag ñi nga xam ne noonu lañ leen seetaane. Aminata Ba.
Mu ànd ak xol bu jeex ndax anam bi nga xamante ni noonu la école am daal di mel, lycée Plan Jaxaay, ay ndoxu taw yu taaju ba fii ci cour bi ak yenn ci salle de classe yi, dolli ci ay bâtiment yu màgget. Christiane Diabassar, élève ci classe première S2, di wax doy na.
Fii moom, élèves yi ak jàngalekat yëpp buñ bëggee dugg ci salle de classe yi dañuy xuus ci ndox mu salte mi, te xam ngeen ni loolu am na ay risque. Ñun élèves yi nekkee ci plan Jaxaay dañu ni doy na sëkk, doy na, bëggatuñu situation bu ni mel.
Environnement bu jéggi dayo bi nga xamante.
Xamante ni moo am ci lycée Plan Jaxaay daal di jox njaaxare ci jàngalekat yi ak waajuru ndongo yi. Ñoom nag ñuy ñaawlu taxawaayu autorité yi. Maam Diarra Thioub di njiital association bi ëmb waajuru ndongo yi.
Mënuñu nag boobu ba léegi ñuy daw si benn problème boo xamante ne 2 at a ngi nii mënul fexe ba résoudre. Boo demee gis nga fissures yi, bâtiment yi, foo laal rek musiba la. Lycée bi nag compétence su président conseil départemental la. Marché bii moom moo lancé appel d'offre am. Ay Mary Teuw Niane jaar nañu fi, ministre de l'éducation nationale bu mu jaaree fii tamit dafa ne d'urgence nañu réglé pendant février dina redémarrer, te redémarré wul, ñu ngi si mars. Na respecté engagement wam mu def ko.
Secrétaire général bu syndicat autonome bi ëmb jàngalekat ci moyen secondaire, El Hadj Malick Youm, daal di ñëw itam jàppale ay naataangoom. Moom nag mu jàpp ni tabax ab lycée bu bees ci Jaxaay doon na lu jàmp.
Ki nga xam ne moom la ñuy woo tey ngir mu ñëw indi solution mooy monsieur Moustapha Mamba Guirassy. Moom moo ñëwoon ci lycée bi, visité ko, jël fi ay engagement. Solution bi nguur gi xam na ko parce que ñëw na fi. Kër Massar moo mérité lycée bu bees.
Jàngalekat, ndongo yi ak waajur yi di sàkku nag ci autorité yi ñu daal di jël seeni responsabilité ba dakkal bile coono bi nga xamante ni mu ngi bëgg yàgg ci lycée Plan Jaxaay. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Touba, fédération syndicat de la santé, ñoom nag ba ñu fa demee tey jii la ñu wax ni d'accord nañoo toog dialogue, waaye dellu ginnaaw moom ci li nga xam ne signé woon nañ ko ba noppi xalaatuñu ko. Feddaliwaat seen grève bi nga xam ne waxoon nañu ni dinañu ko amal 13 ak 14 ci weeru mars. Arona Diop mooy secrétaire bu fédération bi, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Premier ministre woote na pacte de stabilisation ci secteur bi. Pacte nag bu ñu koy wax mooy dañuy signé loo xamante ni ñëwagul. Ñun fédération li ñu wax mooy protocole bii ñu signé dañ koy appliquer. Waxtaan la boo xamante ni mënuñoo tere teg suñu plan d'action ci suuf, ndax waxtaan boobu takkaguñ fa dara loo xamante ni jublu na ci point de revendication yi ñu teg ci table ji. Point de revendication yi mooy lan? Mooy dañu signé protocole d'accord pour joxe ay ndàmpaay, signé protocole d'accord pour ay avantages yu jëm ci liggéeykatu kër docteur, mais ñu gis ni ci biir application bi daf ci am xàjj ak seen. Te ñuy fàttali wax ni liggéeykat kër docteur yemul rek ci fonction publique, dem na ci collectivité territoriales yi, dem na ci établissement public de santé yi. Kon ñooñu bu ñu fayee ñii ndàmpaay bàyyi ñële fayuñ leen ko, dañu loolu fédération bi du ci d'accord te du si mës a d'accord. Beneen bi mooy ci wàllu recrutement yi, wax nañ ko, ay contrat yoo xamante ni chaque jour dañ koy renouveler, ay contrat yu ñuy renouveler une fois, te dañ ni loolu mënatul wéy. Mooy jéem ko garantir emploi, mooy ñu régulariser leen. Mais terewul ci suñu biir plan d'action wax nañ ko ni natt gi ñuy nattal hôpital yi ci wàllu budget, mais dañ ni loolu paradoxe la. Dëgg la nag, dégg nañ ñu ngi wax ay licenciement. Ñun xamaguñu au niveau de la fédération naka la licenciement yooyu demee, mais dañu wax ni ci xas ba am salaire am mu am lu muy faj, kooku balaa nga koy licencier, balaa nga koy dàq, dañ ko teg ci lu leer. Mooy benn. Ñaareel ba dañuy jënd matériel boo xamante ni ñi ngay koy jëndal def ci ay milliards yu jeex, nga jënd ko du mat at ñuy la matériel ba yàqu na. Donc loolu yëpp loo xamante ne lu ñu teg ci kaw table bi la pour mun a xool nu ñu ko mën a doxalee pour njëriñu liggéeykatu kër docteur, ñu mën a taxaw askan bi ci taxaw bu baax.
Service départemental bu commerce bu Mbour ak commerçant ya ñooy dalal xelu askan wa foofee nag ni leen li ñuy jëfandikoo doy na sëkk, te lépp loo xam ne gouvernement bi day tënk njëgg fa mu ko tënk fa la nekk, dara yokkuwu ci. Ndeye Mati Dieng.
Seetlu gi dal na xel, lépp lu ñuy jëfandikoo daanaka am na ci marché central bu Mbour. Lu ni mel nag, Mamadou Lamine Ndiaye moom moo ko xamle, di commissaire aux enquêtes économiques jiite service départemental bu commerce bu Mbour.
Ndax moo xam muy suukar si, moo xam muy diwlin bi, moo xam muy soble seeg pomme de terre yëpp, fekk nañ fi quantité yoo xam dal na xel, te quantité yooyu nag di dal xel mooy waral tamit prix yi du mën a yëg.
Jaaykat yi nga xamante ne ñoo dalal service départemental bu commerce bu Mbour, ñoom it di dalal xel yi, di xamle ni file Korité amuñu njort benn yoon ne dina am lu manqué ci marché bi. El Hadji Makhoudia Seck mooy njiital grossiste yi.
Ñu toll nii moom yëpp macha Allah am nañ ci marché bi, te prix it macha Allah, muy soble bi, muy pomme de terre bi, muy produit yëpp. Des sac pomme de terre mu ngi jar 7000 par en gros, su fekkee ni si par benn 7500, bu dee soble 9500 par gros, 10 000 par détail, bu fekkee suukar si par benn mu ngi nekk 28 750.
Ngir lu ni mel wéy di am, Mamadou Lamine Ndiaye di sàkku ci jaaykat yi ñuy wéy di sàmmook njëg yi nga xamante ne nguurub Sénégal moom moo ko teg.
Wax dëgg Yàlla, liñ fi fekk amul dara lu war a mën a tax tamit njëg yi yokk ci weeru koor gi ñu nekk, amul dara lu war a mën a tax tamit spéculation ba mën a am. Waaye ak lu ci mën a am, waxtaan nañu commerçant yi te ñoom it déggoon nañ ci kàddu googu. Leneen li ci des nag mooy contrôle bi danañ ko gën a matal ba nga xam ne nii au niveau du détail, au niveau des gros et des demi grossistes, liggéey boobu danañ ko def ba spéculation du mën a am, mais pénurie tamit du mën a am bu soobee Yàlla.
Way jëfandiku yi ñoom di rafetlu li nga xamante ni marché bi am na ko ci lépp lu ñuy jëfandikoo, waaye nag di sàkku ci autorité yi ngir ñu daal di wàññi njëgub ceeb bi ak itam dëwlin bi.
Football nga xam ne ni ki tey ñu ngi doon wéyal ñetteelu bés bi de ci wàllum Coupe de la Ligue. Fàttali ni U20 yi lañ ko daal di jagleel.
Mu dëppoo ak lu mel ni ak championnat ba tax na ñetteelu journée boobu ca stade Birane bu Parcelles Assainies ni ki tey ASC Cambérène dafa témboo ak Étoile Lusitana, ñoom ñi le 0-0 moom lañu daal di def. Kii di Makhasar mi ñuy wooyee Neyman di entraîneur u AS Cambérène jàppale ne ñaari équipe yi daanaka dañu tolloo woon doole, moo waral lu ni mel. Ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Jàngat bi nu mën a wax ci match bi mooy que ni c'était un match ouvert. Ah, vu scénario match bi, match ouvert la woon, mais vraiment ku ne moo na gagné sa morom ñun buñ gisee match bi quoi. Mais aussi tamit impact physique gu adversaire bi aussi tamit créé nañu problème. Vraiment on a vu un adversaire boo xam rigoureux, intense, loolu moo nu gën a sonal quoi. Mais aussi tamit relation entre ñun suñu milieu ak attaque bi moo doxul tey, ba tax na tey liñ bëggoon amuñu ko quoi. Waaw, ñaar boo xoolee ñaari équipe yu tolloo doole la quoi. Mooy li ma la wax rek, match la boo xam dafa ouvert, ku ne mënoon na gagné sa morom, mais ci ay détails rek lañ ko moom on gagné, surtout des fois balle arrêtée wala attaquant bu def exploit individuel. Ñun boo xoolee suñu relation milieu attaque moom moo doxul tey, ba tax na tey li ñu bëggoon am ko sur attaque, am na fay occasion, ay demi occasion la, mais attaquant yi bu ñu feresoon rek mën na nga def occasion dugal ko quoi. Waaw, il nous reste trois matchs. Ah, aller bi boo xoolee poule bi presque ñëpp nii la, il nous reste trois matchs, am nañ ay chance pour mën a gagner suñu adversaire par ASC Cambérène, am na ay argument pour gagner ay points.
Ci seen boor ñoom waa Étoile Lusitana li ñu jàpp wala bokk seen entraîneur di manque d'efficacité bi am ci kaw, waaye nag li nga xam ne ni moom moo di match bi tombeek weeru koor gi, daanaka lu ni mel itamit bettu leen ndax koor gi day daal di metti loolu ñu daal di am spectacle ci terrain yi le. Loolu di kàddu Lamine Seydi bu Étoile Lusitana mi ngi woon itam ci micro Moustapha Fall.
Premier mi-temps bi la ñu waroon gagner match bi, parce que premier mi-temps on avait beaucoup plus d'occasions qu'en deuxième mi-temps. Te match nag boo ko waree gagner, gagner woo ko période boobu ay bu ñëwee en deuxième mi-temps day rebuffé wu defaraat bloc am pour mu bañ a jël but. Nul blanc bi peut-être deuxième mi-temps ñoom dañoo ñëw taxaw, même ñun bu ñu buggee jouer sax tamit du ñu mën a jël yenn risques yi, parce que tamit match la boo xam ne calcul la, championnat la, nekkul match éliminatoire direct. Kon tout juste dañuy téye un point pour gagner la qualif après. Non, espoir moom du ñàkk, parce que d'autant plus que ñun ñëpp ñoo sole te pointage bi soriwul. Kon du coup comme championnat la ñu joué, chaque jour dañuy calculer xool naka la ñuy defee pour jéem a génn processus bu nekk pour ñu entamer beneen processus.
Ci yeneen résultat yi ba tey ci ñetteelu bëccëg bi mën seenu jàpp US Ouakam mi fekki Duc daan ko 3-1. AGEL ak Pikine dañu témboo 1-1, 0-0 itam moo am ci diggante Thiès FC ak Ndiambour. Dakar Sacré-Cœur moom daal dina fekki RS Yoff daan ko 2-0, 0-0 itam dox ci yile jogante di NGB AS Douanes ak Teungueth FC mi doon daral Jaraaf. Ki tey la ko daal di signé ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di représentant yi nekk fii ci Sénégal. Gannaaw ba nga xam ne nag championnat bi tàmbali na ba am 11 bëccëg, ñoom dañu daal di dabu ba tax na 20 000 euros moom lañu daal di jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Ligue sénégalaise de football professionnel, dëppoo ak 13 millions ci suñuy koppar. Li nga xamante ne ni nag moom moo di revenu yi ci rawatina droit télé yi, lii di ligue bi buñ ca noppee daañu am 70% ci recettes yi, kii di Digital Virgo am ca 30%. Mënees nañ ci teewlu ki nga xam ne moom moo di Djibril Wade di président bi la ci micro Moustapha Fall.
Li ñu fi dajal tey mooy signature de contrat ak Digital Virgo, muy société boo xam ne Côte d'Ivoire la nekk, waaye am fii ay représentants ci Sénégal. Wane bi ñu koy wane maanaam droit de télé yi ñu doon ci def signature contrat ak ñoom, parce que wala ko seetloo bi ñuy commencé saison ba léegi dañuy dugal ci loo xam ne pàcc boo xam ne mooy dañuy monétiser suñu match yi nga xam ne moom la ñuy football, maanaam match yi dañ koy téléviser di ko wane di ko jaay, ku fay di nga mën a seetaan match yi, moom la ñuy wax pay-per-view ci làmb ji. Loolu nag bi ñu ko commencé amoon na ay rëq-rëq, amoon na ay difficulté, waaye rëq-rëq yi sur le plan technique moo ci ëppoon. Bés bu nekk nag daan nañ ko saafara di ko xam ne tey am na benn qualité boo xam ne yegg na fa. Ci loolu nag lañu ko doon di ko jaay ba daje nag ñoo xam ne nangu noonu jënd image yi di ko wane fépp ci àdduna bi. Contrat bi nag mooy ñu bàyyi leen ñoom match bu ñu am, journée bu ñuy joué ñu jël ci benn match wane ko, yeneen journée yi nag ñu wane ko en différé. Contrat bi nag li ñu und mooy dinañu wane match yi ci Afrique ak ci France, ñoom it dinañ jël koom jox ñu ko. Ñoom bi ñu nee salaamaaleykum dañuy dugal 20 000 euros ci saison bi ñu commencé, waaye saison bi nag commencé nañ ko, ñu ngi ci 17e journée, donc ñoom dañuy tàmbale 17e journée bi ba 30e journée bi foofu. Loolu moo tax dañuy dugal 20 000 euros. Xaalis boobu xam ne mu ciy dugg, ñoom dinañ ci jël 30%, ñu ñu jël 70% yi, maanaam ñoom dañuy jël 30 yi, ñu ñu jël 70 yi. Noonu lay demee. Ñu ci doon profité nag pour def le bilan saison ren bi nga xam ne géré nañ ko ba tey ñu ngi ci 17e journée bi. Bilan nag lu ñu ci wax mooy ci nombre de spectateurs yi xaw na wàññeeku tuuti, waaye wàññeeku bi mu wàññeeku nag li ko waral mooy dafa am ay match yu bari xam ne match bi clos la ñu. Am na aussi loo xam ne aussi feeñ na, mooy violence bi wàññeeku na. Mais su mu nekk nii nag am nañu yaakaar ne digitalisation bi ñuy def war na indi koom ligue professionnelle fii ak 2 at. Ren nag doxagul, mais boo leen xoolee ni muy ñëwee ndànk-ndànk, ñu xam ne quand même comme ni ñu ko olof di waxee, ci bu naree neex bu waxee xeeñ.
Mënees nañu jeexal tàggat yaram ca bitim réew ak huitième de finale aller Europa League bi nga xam ne jamono ji mi ngi daal di dox. Lazio bu Boulaye Dia mi doon titulaire, jamono ji 1-1 lañu defagum ak Victoria Plzen. Kii di Athletic Bilbao ak AS Roma itam 1-1 la ñu defagum. Naka noonu ci diggante Ajax ak Francfort, yooyu jongante yëpp 25 simili moo ca daal di des, waaye yii moom noppi na ca ngoon. Real Sociedad dafa témboo ak Manchester United 1-1. Rangers fekki Fenerbahçe daan ko 3 bal ci 1, wala Alkmaar mi nga xam ne dafa daan Tottenham bu Pape Matar Sarr 1 bal ci dara. Moom Pape Matar Sarr ba jogante ba desee 20 simili ca lay daal di dugg Makumba Bay.